Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare, ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Waaw, kon mbokk yi, kon toujours ci événement yi ak ci activité bi, ci consultation bi, ku ne xam ne amoon na don de sang. Vraiment ñu ngi nekk di ko wéyale, mu am solo lool. Je pense que comme li ko docteur Seck waxee, l'initiateur nekk président ONG bi nga xam ne au niveau national ñooy gérer les dons de sang, di remplir les banques de sang au niveau des hôpitaux, nee na am na satisfaction parce que gis na c'est une première dans les villages, c'est une première quand même pour ñoom. Mais nit ñi ñëw nañ, ñu ngi wuyu si. Actuellement ñoo ngi ak Abdou Wade, vraiment un citoyen modèle, jóge fi mu jógee ñëw maye deretam. Ñu bëgg leen ko jox aussi mu def ay témoignages ci lim fi fekk ak di Sofi Abdou.
Voilà Iba, merci beaucoup. Je pense que comme ni nga ko waxee rek, tey képp koo xamante ne citoyen nga, war nga génn dem maye ji deret, parce que nekk na loo xamante si non seulement tu da ngay sauver des vies, parce que tey am nañ ay actualité yoo xamante ne si dans les hôpitaux nit ñi ñu ngi manqué deret à chaque fois, ñu ngi koy dégg. Donc tey suñu amee la chance tey ñu initier ici à Njaañ, ay gan ñëw fi, dafa yombalal ñu loolu. Je pense que ni képp citoyen war nga ñëw ñu consulter la, xool la, su amee su fekkee ne am nga la possibilité nga maye, je pense que loolu nga def ko wàññiwul dara. Je pense que da ngay sauver ay vie, mais aussi jaamu Yàlla la. Donc c'est la raison pour laquelle ñu def le déplacement ñëw, ñu xool ñu am la possibilité maye, ñu daal di maye. Je pense que ni nit ñi war nañ mën a génn en masse, nombre de poches yi nga xamante si soxla nañ ko, ñu mën ko accomplir, mën ko matale. Je pense que ñu ngi leen di jaajëfal si initiative bi, di ko rafetlu bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup, jërëjëf. Bismillah. Kon mbokk yi, ba tey ñu ngi ak Serigne Bassirou Diagne, nekk nijaay ci sëñ bi, waaye itam jox yitte bis bi ba jógal boppam ngir xam liñ fiy jëf. Gis nañ ne dugg na ci salle consultation générale ba ñu consulter ko. Ñu bëggoon a xam noo gisee taxawaayu bis bi ak bi nga ñëwee lan nga fi fekk, sëñ bi Diagne.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu nekk waa Askan TV, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jërëjëfal ci coono yu mag yi ngeen di jànkonteel, ñu koy gis bu ci lu ci mbir yu bëree bëri. Waaw, tey nag ñëw nañ fii ci Njaañ, ñëw ci bis bi nga xam ne Serigne Mor daf ko woote. Ma ne sax ëpp na bis, ndax mel ne ba mu tàmbalee léegi yàgg na, ëpp na daanaka ay bis gépp ñu ngi ci. Man maa ngi bàyyi ko ba gannaaw Kaffrine, Touba Madina, fa waa yaakaar naa fa ma bàyyi ko ak fii mat na 200 kilomètres. Dem lañ ñëw, bi ñëwee bi itam yem nañ ci bisu xasaayit bi, ñu dundal ko, ànd koog moom, muy njëriñ loo xam ne nii ñëpp ci mën a jëriñu. Biñ xëyee tey itam, man damaa ñëwoon fii ci fi ñuy defee consultation générale bi gratuite bi, di doon seetlu sama yaram. Waaye wax dëgg Yàlla, bi ma duggee itam, ñu amuk dal ci seen liggéey laa fekk te laa biir, ndax laaj nañ la ci ak yar ak teggin, loo bëgg ñu nga wax leen ko, ñu seet la ci dal. Bu ñu noppee bindal la kayit na la garab yi da nga dem fee ñu jox la ko. Loolu nag wax dëgg njëriñ la loo xam ne lii njëriñ lu yaatu la, loo xam ne lii lu jëriñ doomu aadama la. Yaakaar naa ne borom bis bi ak ñum ci àndal, li leen tax a jóg mooy loolu, mooy al xidmatu. Xidmatu mooy liggéey Yàlla. Liggéey Yàlla nag, dañoo wax ne Sëriñ Tuubaa dafa daan wax ne jaamu Yàlla moo am ak liggéey Yàlla. Nee na jaamu Yàlla moom mooy julli yi ñu def ak woor rek yooyu nga xam ne Yàlla ko santaane. Nee na liggéey Yàlla nag moom ci nit ñi nga koy def. Liggéey Yàlla yaa ngi koy def ci bindeef yi. Loolu nag yaakaar naa dara jiitu ci lii, ndax boo xoolee fii tey li fi nekk ci mbooloo te ñëpp rek am jafe-jafe wér-gu-yaram te yomb leen loolu, xëy na fañ nekk dëgg lu mel ni nga xam ne dañu ko def rek, defal leen ko ngir Yàlla, daf ko addee Sëriñ Tuubaa, ni ko suñu waxoon bi ñu ñëw di jël ko noonu rek ci ñu jox leen ko ngir Yàlla ak jëmi sëñ bi rek. Loolu yaakaar naa dara gën ko liggéey Yàlla. Ba tax na biir bis bi daal lu rëy rëy la. Ñuy ñaan rek mooy suñu borom yàggal ko, ñu yàgg koo def lool te di ci ami ndam yu kawe njort. Waaw, ñi nga xam ne ñoo ñëw di def si lii itam, muy médecin yi bàyyi seen liggéey ñëw di ko def, te ñoom it def ko donc ngir Yàlla kese. Yàlla suñu borom barke seen liggéey te yokk leen ñoom it. Waaw, defal ko ñëpp, defal ko seen jërë ngeen jëf, ñu ngi sant bu baax.
Jërëjëf, macha Allah. Ci interview bi ñu ngi ak monsieur le maire de la commune, monsieur Mansour Sour. Dootuñu leen ko présenté, moo vraiment bàyyi yitte yëpp ñëw ci événement bi.
Ku ne xam na ne moo ci gunge sëñ bi sincèrement du début ba fi ñu agsi tey, mu jëkkatiwaat tànkam agsi bëgg a xool nu événement yi déroulé ak nu askan wi comporté woo face à la situation. Du ñu guddal, dañ koy jox rek xam ay impression ci li.
Waaw, salaamaaleykum mbokki Njaañ, mbokki Sénégal sax laay wax, ndax ñu ngi suivre si réew mi yëpp. Xanaa am mbégte mu yaatu ñëw teew si journée sant Sëñ Touba bi nga xam ne si tey journée bi ñu ngi journée action sociale la si wàllu consultation médicale. Ku gis mbooloo mu génn fii, xam ne nit ñi wér-gu-yaram yitteel na leen. Buñ fi indee ay spécialités yu bëri, ay ophtalmologue ñii ak yeneen spécialité ak don de sang, vraiment loolu dañ koy rafetlu. Xanaa di sant Seexul Xadim, waaye di sant jëwriñam muy sëñ Mor Diagne Xaadimul Xadim, ndax lii su amee ginnaaw Yàlla moom la. Ah, loolu nag day lii daal firnde la si moom vision bi nga xam ne si am na ko jëm si Njaañ, parce que man li ma gëm si kilifa diine mooy kuy taxaw askanam, te lii kese la. Lii aw yoon la, te day wane ni moom Njaañ ñor na ko, askanu Njaañ ñor na ko, waaye luy jëmale Njaañ si kanam mi ngi si mooy lii kese, ndax mobiliser ay moyens, mobiliser ay spécialités yu bëri bëri, ñëw taxawu askan wi, ñu xool seen yaram, jox leen ay garab, ñu dem. Vraiment loolu sant Yàlla bu baax a baax. Kon kàddu gi mënul gudd, kàddu sant la ak ngërëm, di wax ni la municipalité mi ngi à côté, li si war def na ko, ndax lii lépp ñun la war. Kon bu ñu amee jëwriñ ju mel ni sëñ Mor Diagne, waa Njaañ dañ koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam. Loolu rek lañ koy ñaanal, wéeral ay cëram, ndax xam na ne bu su ko Yàlla may, incha Allah, li ko war si Njaañ dina ko def. Kon nag fi may terminer rek mooy di ko remercier, di remercier également waa comité d'organisation bi yëpp, amicalu élèves étudiants yi ak les anciens yow Ibba ak ñi si nekk yëpp, ànd ko ak ñoom. Ah, day wan ni ñoom tamit dëkk bi ñor na leen. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Merci beaucoup. Toujours ci interview bi, on est là avec monsieur Diop Alioune, nekk ci consultation générale bi. Vraiment ñoom tamit di ay partenaires yoo xam ne chaque année dañuy ñëw accompagner sëñ bi, di fi def loo xam ne franchement day dépasser sax attentes yi. Xam naa dañuy ñëw rek pour def benn interview bu ndaw ci nu commencé liggéey bi ak fuñ ci toll ak nu muy déroulé. Jërëjëf sëñ bi.
Waaw, merci beaucoup. Alioune Diop la, di coordonnateur SOS Malade, équipe bu SOS Malade. Équipe médicale bi nag tàmm nañ ko, ndax bii mooy troisième édition bu ñu fi ñëw. Tey ñëw ci fii dañ ciy sawar, ndax population bi dañuy répondre massivement, dañuy ñëw ñu xool leen, seet seen yaram, xool lu leen di metti, xool seeni jàngoro, ba pare dimbale leen ay garab. Particularité dimbali leen ak ay garab mooy que ne dafay am ay spécialité yu fi ñëw. Comme tey bu ñu nee spécialité, mën nañu wax comme cardiologie, wax pneumologie, wax ophtalmo. Bu ñu nee cardiologie mooy ñëpp ña nga xamante ne dañoo am feebaru xol. Bu ñu nee pneumo, ñëpp ña nga xamante ne mën am nañu feebaru dënn ki sëqat yu ni mel. Bu ñu nee ophtalmo, ña nga xamante ne dañoo amee ay feebaru bët. Boo gisee cardiologie mën nañ ba pare. Lu gën a difficile ci dëkk yii nii yu gën a sori yi mooy spécialité yooyu duñ koy faral di gaaw a am. Comme bu ñu ñëwee ba déplacé leen ba indi ko fii, day nekk njariñu askan wi. Njariñu askan woowu moo leen di waral ñu mën a di leen defaral ECG. Loolu mën nañ ko tuddee comme rajo xol wala rajo dënn. Lu ci mel ne ophtalmo, ñoom it dinañ leen mën a xool, saytu, def photographie seen bët, xam seen degré bët yi pour mën leen bindal yan lunette la ñuy mën di sol. Bu ñu xoolee loolu yëpp ak ren jii ñu yokku ci don de sang ak sang nu mu manqué ci dëkk bi, comme day gën a doon njariñu askan bi, gën a doon njariñu dëkk bi, ndax lépp day dellu siwaat si dëkk bi. Moo tax ñun suñu ñëw fii dañ ciy sawar, di ci yàqamti, ndax dañ ñu ko yombalal ba pare sëñ bi di ñu teg ci condition yu baax. Moo tax suñu cawate ak suñu mbégte, liggéey bi mun ñu ko defee lu dul mbégte ak kontante. Waaw, di ci wax jërëjëf waa organisation bi, di ci wax jërëjëf waa dëkk bi, teg si di ci wax jërëjëf kilifa gu mag gi, ndax moom mi sabab li bëggal lu baax askanam, bëggal lu baax njabootu waa Njaañ. Moo tax chaque année mu def lii. Comme te nag tànk moom bàyyiwul, ñun équipe médicale bi di SOS Malade duñu bàyyi, te collaboration bi dina yàgg, dina wëy, te.
Te du ñu jóge ci dox ci njariñu askan bi ak bëgg-bëgg askan bi ci lu lépp lu jëm ci seen war gi yaram. Di leen jaajëfalaat, di jaajëfalaat sëriñ bi, di jaajëfalaat askan bi, di leen wax wasalaam.
Waaw, xam naa danañ la laaj lu gàtt rek, ndax gis nañ nga tiim liste di enregistrer différentes pathologies yi ñu ci am. Léegi pas dañu bëgg am rek une petite impression ci ñi fiy jaar ñaare, ñan genre maladie ñoo leen gën a sonal quoi fii ci dëkk bi.
Waaw, dëkk bi nag, buñ fi ñëwee, xam nga dëkk bi dafa nekk dëkk kaw ba nga xamante ne dafa xaw a tàng, te ñu ci bëri tamit dañuy amee ay problème mu tension. Ñu fi amee tension bëri nañ, mooy pathologie yu fi gën a bëri yu ñu fiy jël. Beneen ba ci topp mooy diabétique yi. Diabétique yi tamit bëri nañ.
Jërëjëf. Di wax rek ne man maay Abdou Ndaw, di infirmier chef de poste bu Njaañ. Gannaaw buñ leen nuyoo ci liggéey bi nga xamante yéen a ngi koy wéyal, vraiment di jàllale information bi, Talla Ndaw ak ñi nga àndal, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Di fàttali rek ne tey bésu sant la, sant sëñ Touba ba nga xamante ni sëñ Mor Diagne moo ko organisé. Di wax rek ne tey yaakaar naa mooy suñu troisième édition. Bee passé gis nañ ne service yi fi amoon yokkute am na, ndax ophtalmo amoon na daaw, waaye soo xoolee ren don de sang, waa banque de sang bu Louga ak gis ne deret bi manqué na Louga, manqué boo xamante ni jéggi na dayoo. Vraiment ñu dugal ko ci, nekk na loo xamante ni jàppale population bi la. Beneen bi si topp mooy yeneen service yi pneumo ak yeneen service spécialité, gis nañ ne doole ko woon na fi, te loolu yëpp pour jàppale population bi la, population Njaañ d'abord ak dëkk yi ko wër, ndax coppite gi gu ci am sax moom mooy loolu. Ndax daaw mën ne wax ne waa Njaañ la woon, waaye ren soo gisee ne yeneen dëkk yi yu wër Njaañ yëpp, vraiment soo xoolee ñoom nga fiy gis. Kon loolu vraiment yokkute la. Kon loolu mu neen def moom tamit lu dul sant ko, ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool te may ko wér ak kattan gum ko mën a organiser. Comme liñ ciy wax rek ci wàllu organisation, mënuñ def lu dul rafetlu ko, ndax gis nañ ne organisation bi à chaque fois day yokkute da ciy am. Ndax soo xoolee poste de santé bi en collaboration avec l'équipe médicale ba nga xamante ni mooy Ndeye Astou bu ma fi àndal, di sage-femme bu poste de santé bu Njaañ bi, ñëw ak Mbayang ak vraiment tout le personnel, ñoom yaa si ñëpp, pour jëmmal bés bi. Beneen bi si topp tamit pour vacciner encore la population sur la troisième dose contre la Covid 19. Kon loolu nekk na vraiment loo xamante ni lu ñuy rafetlu la, di ñaan rek xanaa mu gën a yokk.
Jërëjëf.